Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki internet, dalee nag jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ab xibaar ñu daal di koy doore nag ci première réaction bi nga xamante ni kon kii di mère Khady Ngom, nekk yaay si njiitalu Pastef Ousmane Sonko, daal dina koy def gannaaw rek bi nga xamante ni kon daal nañoo libéré doomam jile di Ousmane Sonko ni ki démb. Moom mère Khady Ngom nag daal di fésal ab contentement, way tamit rek daal di yëkkati ay kaddu cant ak ngërëm jëmale ko nag suñu borom yi nga xamante ni rek kon moo tegoon ab natt doomam jile di Ousmane Sonko. Gannaaw rek kon bi nga xamante ni daal nañ koy libéré ni ki démb, moom mère Khady Ngom rek kon mu ngay sant Yàlla bu baax a baax, waaye tamit ci noonee mu ngay xam ne ni rek kon boobule situation métti woon na ko lool, waaye rek def ko daal di muñ. Ci nag noonu rek kon daal di lancé ab message bu am solo jëmale ko si doomam jile di Ousmane Sonko, di ko wax rek na gën a yokk jom, waaye tamit mu continuer ci yoon bi nga xam ne rek ci la nekkoon, ndax nag moom Ousmane Sonko ci yoon bu dëggu rek la nekkoon. Tax nag mu ngi koy encouragé ko Yàlla may rek mu xam ne ni loolu la, ndax suñu borom mooy dogal. Nekk nag boobule réaction bi nga xamante ni nag kon yaayu Ousmane Sonko dana koy def gannaaw boobule libération. Ba tey nag li jëm ci mbirum xibaar, kii di Mame Mbaye Niang, gannaaw bi nga xam ne rek kon daal nañ koy fale nouveau ministre des sports, moom mi leen nag daal di woon a amal ab passation de service digganteeg moom ak ex ministre des sports di Lat Diop. Moom mi leen nag di Mame Mbaye Niang kon mu ngay xam ne ni rek dina amal ab rencontre ci fédération sportive ci mardi 19 mars bi ñu dégmal. Buñ sukkandikoo ci Les Échos, kon mu ngay xam ne ni rek moom mi leen di Mame Mbaye Niang dañ nay décliner sa feuille de route gannaaw bi nga xam ne rek kon dañ nañ koy nommé poste ministre des sports. Ci nag doon rek kon mu amal passation de service, ñu daal di koy jeexale nag foofee ca diwaanu Dakar ci patrouille d'envergure ci lu tolloo nag 10 marché ca diwaanu Dakar. Ni jeudi bi passé nag, service régional bu commerce de Dakar dañ nay mener ab opération de contrôle des prix, waaye tamit vérification de la qualité des produits bi nga xam ne rek kon dañ nañ koy destiné à la consommation ci marchandise ab valeur totale bu tolloo ak 36 842 500 francs CFA. Agence de presse sénégalaise dañ lay xam ne ni agence service régional yi lee du commerce dañ nañoo intercepté lu toll ak 250 bonbons de gaz butane nag ab valeur bu toll ak 4 millions de francs CFA ak 184 cartons de biscuits boo xam ne rek kon dafa périmé ak 749 sacs de riz de 50 kilogrammes. Ci naka noonu tamit 149 sacs de riz de 25 grammes ak 318 cartons de tomates. Ci naka noonu 290 sacs de sucre xamante ni rek kon dañ ne totalisé 14 tonnes, ñu daal di koy évoluer ab valeur 10 237 500 francs CFA. Buñ sukkandikoo ci commissaire aux enquêtes économiques et chef service régional de Dakar Amadou Touba Niane, dañ nay souligner l'objectif primordial de cette opération d'envergure ngir nag ñu daal di garantir ab approvisionnement adéquat, waaye tamit ay denrées essentielles sur le marché. Ci naka noonu tamit ñu mën a veiller au respect strict des prix, ñu assurer sécurité sanitaire des aliments. Boobu les patrouilles nag kon ñu daal di woon ko amal foofe nag ca diwaanu Dakar ci marché Tilène, ñaari tali ak marché bu Grand Yoff, Castor, Grand Dakar. Ci naka noonu tamit marché bu Ngelaw, ay tamit foofee ca Gueule Tapée, marché bu Dior, Pétincelle ak foofee ca marché bu Wakam.